Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Mouhamadul Amin Sall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara ci tabaski gi, di la baal àq nag, wax dëgg Yàlla ci lépp rek ñu ngi lay ciy baal àq. Man moom maa ngi lay baal àq. Léegi nag ma am vidéo bu ma gisoon rek ci Omar Sall, mu ci doon wax ci wàllu ab daal yeeg awtaat yeeg xutba ak yu mel noonu daal. Moom mu mel ne daal nee na moom loolu amul ci sharia, amul ci diine, ndax dégguñu ko ci yonent bi, dégguñu ko ci saxaaba yi. Léegi nag ñu bëggoon ci ay leeral. Te it ci biir yi waxam defe naa ni moom xam le neen ni kenn munta xam li dikkagul. Loolu tamit daa mel ne moom siiw na te bari nañu koy wax. Ci gàttal daal loolu lañ bëggoon vidéo boobu nga indil ñu ci ay leeral. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare, ñëw ngeen ci maanaam waxu sëñ Alioune Badara mi. Bu ngeen déggee waxam ji nag, nee na mi ngi may baal ak waaye baluwuma. Waaye nañu wax ci vidéo bi. Vidéo bi muy wax moom laa leen dugalal, moom laa leen dugalal. Kon dafa ñëw di ma ko laaj, te am na ñeneen ñu ma ko yónnee, ñoo xam ne yónnee nañ ma vidéo bi ba liir naa ko sax, waaye dama ne woon damay bàyyi ba commencé waat tontu door koo dugal. Mais comme di noonu di ma ko laaj nii nag, Omar Sall, man dama ni woon man ay waxam duma ko tontu, parce que dama daan wax ni man bu may tontonteeg wala bu may dàggasanteeg boroom xam-xam ci masala dama koy yey, waaye nag bu dee jaay ne daf may yey. Moo tax Omar Sall pour may jokkalanteeg moom ay wax ci boppam, Yàlla xam ne daf may yey, parce que li muy wax boo ko dee tontu fa muy waxee, parce que barki dem maa ngi ko dégg qad aflaha man tazakkee wa zakara asma rabbihi fa salla ci tabaski. Moom da ci loolu la bëggoon wax, mu dem jëli indi wa nafsin wa ma sawaaha qad aflaha man zakkaaha, jël maana man zakka, man maanaam man tazakka jox ko man zakka. Kooku léegi boo koy tontu fooy wax. Léegi vidéo bii nag li ma jàpp mooy lim wax moo ko tey, te lii mu tontu nii dafa am loo xam ne seytaane moo ko indi ci xelam. Alxuraan dafa ni wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum. Moom xam na ni lii ñi doon wax am na ci lu ko leer, seytaane mu ñëw ci xolam nag sànni ci loo xam ne si daf ko indi pour muy werante. Nee na man déglu naa vidéo, seetaan naa vidéo bi comme lii ma leen yónnee nii. Nee na loolu ñuy wax ay aqtaab amul, loolu ñuy wax xutbu zamaan amul, loolu ñuy wax ay awtaat amul, loolu ñuy wax ay abdaal amul. Maanaam tur yi la wax ni amul ci lislaam. Waa mi ñaata tur moo am ci lislaam léegi nga xam ni ñun ñoo ko tudde te amul woon ci jamonoy saxaaba yi? Bu dee tur rek am nañ xarakatul falaax,
Ci lislaam lañ koy.
xarakatu ibaadu Rahman, mais ci saxaaba ya amul woon xarakatu fulaan.
Amir.
Ke amuñu, kenn amul droit di tudde sa bopp Amir yi wala ñu di ko tudde ngay nangu te yoroo kaddu jullit ñëpp, kaddu jullit ci àddina bi yëpp. Mus la am ca saxaaba ya ku ñuy tudde amir te nekk te yorewul imaaratul muslimina. Kon loolu lu ñu sos la, amul woon jamonoy saxaaba yi.
Bu dee ci cadre l'islam.
Bu dee ci cadre l'islam. Léegi amiru daawa wala raisu daawa amul woon ba léegi ci l'islam. Maanaam madaaris yi amoon ci jamonoy saxaaba yi amoon nañ ay madaaris, amoon nañ ay maqaari, mais lu ñuy wax marxala ibtidaaiya amul woon ci jamonoy saxaaba, marxala i'daadiya amul ci woon ci jamonoy saxaaba, marxala thanawiya amul woon ci saxaaba ya, lu ñuy wax masjidu jaami amul woon ci jamonoy saxaaba ya. Lu ñuy wax maanaam loo xam ne si même jamono muxaadara, kalimatu muxaadara ci boppam amul ci jamonoy saxaaba ya. Kon bu fekkente ni dañoo jël tur yooyu, day dafa am, bu fekkee daf cee jublu ni dafa am ay tur yu sos ci lislaam te amul woon jamonoy saxaaba, kooku ba tey juumte la. Jullit ñi maanaam ku tudd moor amul woon ci saxaaba yi, ku tudd Badara amul woon ci saxaaba yi, ku tudd Lamin Amul woon ci saxaaba yi. Ku tudd Moodu amul woon ci saxaaba yi. Ku tudd Xujja amul woon ci saxaaba yi. Kon lu tax dañ naan waru, est-ce que dañ naan waruñu woon tudd ñi tax parce que tur yi amul saxaaba? Kon foofu mooy réer gi. Léegi may dikka moom di ko leen jox misaal pour ngeen yóbbante ko. Xam saxaaba yi ñoom ñëpp amoon na ay abdaal, amoon na ay mafatixul kunuus, amoon nañ ay afraad, amoon nañ ay xutbu zaman, loolu lépp amoon na ci. Waaye dañoo amoon tur wu gën a rëy, gën a présentable, dàq, gën a tem-temi, muy tur, muy ismu soxba.
Gën a foor daal.
Gën a foor. Xamoo lu tax? Benn waay boo xam ne si dafa nekk préfet, am ci lu mat 10 at wala 5 at, ñu jëlee ko ca def ko mu nekk gouverneur. Parce que boo nekkee préfet, même boo demee ba nekkatoo préfet, turu préfet da nga koy yóbbaale. Ñu fal ko gouverneur. Gannaaw ba mu jógee gouverneur, nekkatul préfet, nekkatul gouverneur, mais nag fal nañ ko mu nekk député. Am na ci lu mat ñaari mandat. Ba mu ci jógee, ñu fal ko mu nekk premier ministre. Xam nga, xam xoolal dara ji yëpp. Bu xasee nekk premier ministre, kenn dootu ko wooweeti yow préfet, monsieur le préfet. Kenn dootu ko woote ministre, monsieur le gouverneur. Gannaaw bi mu nekk premier ministre, fal nañ ko maire commune am. Kon monsieur le maire la, honorable député la, monsieur le gouverneur la, monsieur le préfet la. Mais tur yooyu yëpp soxlaatu ko. Lu tax loolu? Parce que mooy premier ministre, moom mooy chef du gouvernement.
Kon day mel ne boo ko woowee ci tur yi da ngaa wàcc daraja.
Da ngaa wàcc daraja.
Kon saxaaba yi maanaam dafa gën a sore.
Saxaaba yi boo ko nee xutbu zamaan, lu muy doy xutbu zamaan?
Xeeb nga.
Ca ànd ak lépp mi ngi boo ko nee wali, boo ko nee wali, parce que ala ina képp bépp jullit wali yu la. Mais buñ nee diw fulaan, mooy dafa am lu Yàlla, lu ko Yàlla dool ci wilaayam nga. Xam nga diw dafa amee loxo. Kuñ ko wax lu jaageen loxo bi la, mooy dafa am lu yokk ca loxo ba. Feer bu ci yokku. Diw dafa amee tànk, dafa amee nopp, mooy dafa am lu ci yokku. Saxaaba yooyu yëpp soxla wuñ ko parce que ñoom ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que te kenn mënatu leen a dab, parce que ñoo àndoon ak yonent bi, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko. Kon ñoom soxla wuñ loolu. Ministre bi tim, ki nga xam mooy nekk premier ministre, soxlawul yi. Léegi nag ñu dem ba mujj, xam nga ba saxaaba yi demee, saxaaba amatul. Kon nag yi martaba tur yi nga xam si amoon nañ ko lu dul tur saxaaba, ñi ko am léegi dañuy tudd tur yooyu, parce que ñoom ñi nga xam ne si duñ ay saxaaba rango grade yooyee, ñoom tur yooyu képp lañ leen mën a tudde, parce que amuñu lu gën a rëy loolu. Ñoom itam saxaaba yi dañoo amoon lu gën a rëy. Léegi tey ji bu ñu demee ba ki nga xam ne si moo nekk premier ministre, nekk monsieur le maire, nekk ne monsieur le gouverneur, nekk honorable député, nekk monsieur le préfet, parce que yooyu yëpp grade yooyu yëpp mi ngi ak moom. Mu te mooy premier ministre. Ku koy woo boo ko nul premier ministre, yaa ngi wàccee dara jàpp. Léegi ñu dem ba mujj nag benn jamono ñu ni ministre amatul. Président de la république, région bu nekk gouverneur ba moo yore liggéey ba yëpp. Kon président gouverneur lay waxanteel. Kon bu boobaa nag gouverneur nañ ko tuddee gouverneur, bu nekk préfet ñu tuddee ko préfet, député ñu tuddee ko député, parce que ministre, premier ministre bi nga xam si moo leen daan boole tey amatul. Te ñii nga xam ne si ñoom lañ tuddee tur yi gannaaw gi amuñu lu gën a rëy loolu. Monsieur le gouverneur amul lu ko gën a rëy, parce que dootuñu ko tuddee monsieur le ministre, parce que premier ministre amatul. Loolu moo indi loolu. Te it loolu muy wax naan amul kuy xam luy bëgg a ñëw, dara gënta nekk cinéma loolu. Maanaam am na ñoo xam ni si duñu ay docteur, duñu ay dara, te mën nañ laa wax ni suba nangam mooy am, te buñ la ko waxee nañ la ko waxee noona lay amee. Gis ne am maanaam am na ci yoo xam ne si dañ ciy teg suñu bët, nangam mooy am, bu ko defee loolu am.
Loolu mooy mais xoolal ñi nga xam duñu ay jullit. Maanaam sama yoonu États-Unis bu yàggul, toog naa li bëgg a génn, ñi ni bul nañ gaaw dem parce que 5h15 dafa war a taw. Gis nga ba ma gaawee ba dem dugg sama néeg, heure ba ñu waxoon net heure boobu daf caa taw. Te ñun duñ ay jullit. Jigéen ji lim ëmb góor la ëmb. Saxaaba yi xamuñu woon loolu, daawuñu ko wax sax. Góor jigéen la ëmb, góor la ëmb, bis sàngam lay am doom, mu judd am doom bis booba. Kon lu mel noonu bu amee, kon amul droit bu di wax naan maanaam kenn xamul lii bëgg a ñëw. Te pourtant am nañ, xam nga Yàlla bu waxee ni kenn xamul xaybu, xaybu mooy li nga xam ne si li nga xam dafa fàddu ci yow. Mais Yàlla bu ko neexee la fàddu woon tey mu di ko xamal na li maanaam lii moo am. Waaw, aalimul xaybi falaa yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Yàlla moom mooy aalimul xaybi, ca xaybam boobu du ko xamal kenn lu dul koo xam ne moo ko neex. Kon lan mooy xaybu? Mooy maxabanka, loolu xaybu la. La nga xam ne si dafa nekk xaybu, kenn mënu koo xam, mais Yàlla mais kenn mënu koo xamal sa bopp, mais Yàlla mën naa jël xayb boobu ñëw indi la ko xamal la ko. Kon loolu mooy li nga xam ni si mooy li nekk ci Umar Sall, te mënuñu koo tontu ci lépp. Nga xam ni te kat saxaaba yi, li tax nga xam ni saxaaba yi li ñu am moo gën a rëy. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bu daan wax ci tarixa bi li ñu am, taalibi Tijaan lii la am, taalibi wax ay martaba bu rëy rëy rëy, li ñu am kenn amu ko. Benn bis ñu ne ko waaw sëriñ bi, yow de li nga wax ni mooy kon saxaaba yonent bi, kon lan mooy seen martaba? Mu ni saxaaba yi yonent bi kenn du leen tudd. Li tax kenn du leen tudd, liñ ñu rawee dafa bare. Mu ni suñ diggante ak saxaaba yi nit ñu rawee mi ngi mel ne përrentaan, piccum përrentaan nga xam ne moo gën a gaaw ci picc yi, përrentaan ak doxu xorondoom. Ni përrentaan rawee xorondoom, noonu lañu saxaaba yi rawee. Waa kon saxaaba lu muy doyee naan man Tiijaan la, lu muy doyee naan man xutbu zaman la, lu muy doyee naan afraad la. Te loolu ba pare tim am na beneen affaire bu am. Xam nga nee na amul ci téere yi, mais am nee na amul jamonoy saxaaba. Est-ce que moom moo fekkee jamonoy saxaaba? Fekkewul jamonoy saxaaba de. Kon dañ koo nettali la saxaaba yi nekkoon ci téere la ko jële. Mais afraat ak alab daal ak aqtaab ba tey ci téere la nekk, parce que fekkewul jamonoy saxaaba. Moom dañ koo nettali la woon ca saxaaba ya, dañ ko koo nettali. Kan moo ko nettali? Ci téere la ko gisee. Mais laqtaab ak mafatixul kunuuz bu xutbu zaman ba tey ci téere la nekk. Bu fekkente ni gëmu lan, ñun lan moo ñu xamal sax ni Yàlla moo yónni yonent bi, ñun lan moo ñu ko xamal? Parce que ñun gisuñu Yàlla waxul ak ñun di. Ahadis yi ci Sahih Bukhari, lan moo ñu xamal ni yonent bi ko wax? Parce que dafa am ñu ñu ko nettali ni yonent bi ko wax. Ñooñee nga xam ni ñooñu nettali waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ gëm ko, ñi suñu aktaab yéeg mafatixul kunuz yéeg xutbu zaman yeeg abdal yi, ñoom lañu gën a gëm ci Buxaari ak Muslim. Am na loo xam ne yàgg nañ ko wax. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu mi nga xam ne si ca ñooñu la bokk, Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ca ñooñu la bokk, ñoom lañ gën a gëm ki nga xam si moo ñu wax ni yonent bi nee na. Maanaam ki ñuy indil ahadis yonent bi bañ gëm yonent bi bëgg ko ni lii Yàllaa ko wax muy alquran. Parce que alquran tey jii bu benn waay waxee ni mi du waxu Yàlla, ku koy weddi lay wax, parce que ku koy weddi weddi woo Yàlla. Ki la ko wax nga weddi, ki la ko wax nga weddi. Diw moo ni alquran, parce que dañ naan alquran mi ngi jóge ci diw, jóge ci diw, jóge ci diw. Yow moom ñam jóge ci ñooñu gëmoo leen. Gëm naa Yàlla, waaye lii ñu ni Yàllaa ko wax, góoma ni Yàllaa ko wax, kenn mënu ci dara. Léegi nag loolu nag mooy lii Umar Sall di wax. Kon comme xamu ko rek, xamu ko. Annaasu nag, annaasu aadaau ma jahilu. Yéen bi sallallahu dafa ni nit ñi kenn ku nekk la nga xamul sa noon la.
Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne si moom lañ leen doon tontu foofu ci waxu Omar Sall. Waaw Oustaz Badara, kon nag léegi mën nañoo yem fii ci première partie bi, ndax xam naa audio baa ngi bëgg a gudd. Bu ko defee dinañ indi deuxième partie bi, àggale ci yenn ci firnde yi nga xam moom lañ doon jox Omar Sall pour xamal ko ni ko loolu muy contre firnde yi ñuy teg loxo mi ngi nii. Léegi nag buñ ca jógee nag ñu indil ko nag ahadis yi nga xam ne si moo jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci ay saxaabaam, ñuy saxal ni loolu muy weddi am na, ñu delloo ko ci ay téere, mu dem ca téere yooye fekk liñ ko wax mu fekk ko ca. Waaw, bu ko defee moom mu am lu leer, ñeneen ñi nga xam ne seen xel commencé woon na jaxe-jaxel ñu amee ci lu leer ni Omar Sall li mu wax wanaa gongo. Waaw,